نويت ما يجدد سنته الغراء وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغراء وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغراء وإني أحمد. يعينني على الثواب سمد بجاه خير الخلق نعم الجيد أرسل خير العالمين.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëriñ Ahmadu, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, tey ziare mbokk yi fi teew yëpp, di leen nuyu ci turu IAREM, Institut Al Azhar de recherche et d'études sur le mouridisme, nekk mbootaay goo xam ne li ko tax a jóg rek mooy tasaare ak xam ne njàngaleem sëriñ bi, comme ni nga xamee ne bari na kuréelu murit yoo xam ne dañ koy def. Mbootaay gi nag nekk initiative boo xam ne ay mbokki taalibe bi ñoo ko ànd ci njiitul sëriñ Idriss Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Mbokki taalibe yi nag, lim bi takkuwut, waaye ab Pastef moo leen boole. Lu yées 10 nit lañ, ñenn ñi ñi ngi tugal, sëriñ Idriss moom ci la bokk, ñu bitim réew, sëriñ Souhaïbou Mbacke, sëriñ Souhaïbou Diop, sëriñ Cheikhouna Mbacke, sëriñ Amdi Moustapha, Mouhamadul Amin Sey, Mouhamadul Amin Sarr ak sëriñ Idriss jëmmam. Daanaka ñooñu ñoo ci nekk. IAREM bi mu juddoog léegi mu am ay fan, mu gàtt gàtt 5 at wala lu ko ëpp, jàll na ci ñu tàmbali seen activité, war naa mat 10 at sax, waaye ñu tàmbali ay yëngoog léegi 5 at yi daanaka ci lay yem. Ndaje mi jiitu woon ñu ngi ko defoon France, Marseille, doon ci def, mu nekkoon colloque bu mag boo xam ne ba xam-xam yu bare bare yu mag yu koy jóge fii Touba ak feneen bokkoon nañ ci. Bañ fa jógee defoon ay acte de colloque yoo xam ne tasaare woon nañ ko. Ginnaaw bi amaan na yenn mbind yoo xam ne tasaare nañ ko. Waaye ci gàttal rek, am nañ ay objectifs yu bare yoo xam ne war naa am ci kanam. Objectifs yooyu bokk na ci, comme ni ma ko waxee, lépp loo xam ne day jàppale ay boroomi xam-xam wala ay jàngkat wala ay gëstukat ci loo xam ne day tasaare mi islam jaare ko ci dégginu ku baax ki. Bokk na ci bu jamono gënee yëngu tuuti, ñi nga xam ne ñoo toll ci gëstu war a bokk ci jàng, ñi xalaat nu ñu wutal ay bourses yoo xam ne leen jàppale seen yenn bu ñu bëggee déplacé wala ñu bëgg dem ay barab ngir def ay gëstu yaatal seen kii. Bokk na ci wut ay bourses yoo xam ne ay gone yi nga xam ne ñoo toll ci jàng te soxla ko leen jàppale, loolu ci la bokk. Waaye li nga xam ne fi lañ tollagun te ci def ay jéego yoo xam ne yu amagun la, mooy fekk yenn ay mbind yoo xam ne yu am la, yoo xam ne ay borom xam-xam yoo xam ne xam-xam bu ñu wóolu bu doy boo xam ne dafa laaj lool tasaare, ñëpp war cee jàpp, amal ko ba noppi, ñu jéem a def nag ay jéego ngir loolu tasaaroo. Moo xam dañ koy móol, moo xam dañuy jàpp ci yégle amul mbir mi sax jàppale ci. Tey nag li ñu fi dajale doon liggéey boo xam ne yenn ci liggéey yooyu la bokk, loo xam ne jot naa sotti, muy téere bi nekk seen kanam, mu nekk warteef ak àq yi nga xam ne moo war ci diggante ñiy dencante ci ni ko lislaam tërale. Sëriñ Ahmadou Mbacké def ko ànd ci ak kuréel gi ñëwee An-Nasiha. An-Nasiha doon ay mbokki taalibe yoo xam ne ñoom it seen yitte mooy tasaare njàngalem sëñ comme ni ñu ko waxee léegi, wala njàngalem lislaam comme ni ko sëñ bi déggee. Ñoom ñoo taxaw liggéey bii nii. Mu nekkoon ay waxtaan yoo xam ne du woon wenn, dafa aju woon jëm ci wàllu àq ak yelleef ñi nga xam ñooy dencante, ak weneen woo xam day aju ci nan la ñuy sellale ruux, nan la ñuy defare bakkan wala ruux bokk ba nit ki waaj wàccaayu mat ngir jublu ci boromam. Nekkoon yenn ay waxtaan yoo xam ne ñoom ñoo ko jël bind ko, def ko ay wax la woon, ñu jël ko bind ko, yaxal ko, teg ci traduire ko, def ko ci tubaab ngir gën a mën a yaatal njëriñ li. Jàppalante seeg nag waa IAREM ci tasaare gi. IAREM méngoo lu jëm ci mool bi dong, mool bi dong dong la ci moo ko ci war moom. IAREM nag, comme ni ngeen ko xamee, ni muy tànn yi muy mool dafa am loo xam da ko ciy sàmmoonteel. Day nekk loo xam ne jàpp nañ ne jàmp na, ndax xam-xam bi fii tuuru bari na lool, waaye day mel ne jàmp gi mënees na ko mën a day am na yu gën a jàmpante.
Bii daa bokk ci nga xam daa jàmp lool, ndaxte képp koo xam ne daa bëgg a nekk murit wala bëgg a nekk julit rek bu matub julit, bëgg naa sóobu, te ku bëgg a sóobu war naa mën a jéem a sellal ruuxam ci mboolem loo xam ne da koy gàllankoor ba sóobu googu du sotti. Kon loolu jàmp la. Li tegawaat tamit, xam nañ ne wàllu sëy dafa nekk loo xam ne dafa am wàccuwaay wu ama am solo, ndaxte mooy tàmbali lépp, mooy tàmbali bépp dundug nit. Nit ki bala moo ñëw ci àdduna, li ko jiitu lépp ci wàccaay yooyu ci sëy lay jaar. Boobaa nag kiy denc ak ki ñuy denc wala ñaar ñiy dencante rek ci gàttal, ku ci nekk lan moo ko war ak lan mooy àqam, nan la ko lislaam sant ci lu mu war a def wala lu ñu ko war a defal. Loolu tamit yaakaar na yu jàmpa jàmpa jàmp la, rawatina ci jamono ji ñu toll nga xam ne day mel ne nit ñi dañuy bëgg a manque repère, xamatuñ dëgg-dëgg. Daa mel lu bari ci lu ñuy def rek feneen lañ koy royee, léeg-léeg sax duñ ko royee fenn, seen bakkan lam leen dicté la ñuy def, te xamuñ ne boobaa jullit bi moom sëñ te def lenn ak lu mën a doon. Bu xëyee ba suba di jot, bi juddoo ba keneen mu fiy jóge, sëñ te def lenn loo xam ne nii laaju ci lan la ci diine wax ba noppi. Lépp lu mu cee def bu xamul lu ci diine def rek taxawlu moo ko ci waragoon ba keroog mu koy xam. Boobaa nag kon yaakaar naa ne lu ci ëpp solo loolu du am. Ba tax na daal kon lii leen ci liggéey boobu la. Mbooloo mi nag mbooloo la moo xam ne pësteef moo leen boole, waaye du man-man boo xam ne ñeneen dañ koo mënut wala am-am boo xam ne ñeneen dañ koo amut, ndax it lépp liggéeyub tatawoo la, lépp liggéeyub tabarroo la. Mën naa am ñeneen dañ ci jàpp si ëllëg comme ni ñu ci jàppee ñoom. Wax naa léegi ne seenu lim weesuwul 10. Li ñuy def rek mooy bu ñu gisee téere boobu dañuy fexe rek jël waxtu mat sëkk xoolaat ko. Bu ñu jëlee waxtu mat sëkk fexe ba daje seen benn dërëm, ñaari dërëm, ñett, ba mën a móol dara, ñu móollu ko, jàppale ko ka ngay bind. Ndax yaakaar naa bind dong dong doy na sëkk sëkk coono, bind dong doy na sëkk. Boo bëggee bind nag bëgg caa dool nag te kaful lépp loo xam ne yaa ko war a def, yaa koy móol, yaa koy tasaare, yaa koy nangam, boobaa jàpp naa ne nag mën naa yeexal yoo xam ne woon naa gaaw. Te ku ci ne sa kër, ku ci ne fa nga nekk, am na yu jàmp lool yeen yoo xam ni bind jàmp na, tasaare jàmp na, waaye am na yenn yu jàmp yoo xam ne tamit nag boo bindee baagal ñu ne laa maa taxaw ca móol ba. Loolu daal lenn la woon ci li nga xam ne moo ñu dajale fii tey. Xam naa ne suñu bu fekkee am na yenn kàddu yoo xam ne da nga ko ciy dolli ngir gën a leeral, baax na. Bu dul loolu mu jox suñu Babacar mu leeral an nasiha moom it ak it liggéey bi nga xam ñoo ànd ak ñoom ak nan lañ ci taxawee, bala ñuy wax suñu Ahmadou kàddu gi.
Bisimilah, asalaamaaleykum. Di santaat sëñ Ahmadu bu baax, di santaat itam mbooloo bi nga xam ne mooy IRM si liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal mbokk taalibe bi ak képp ku di jullit. Te it ñu am liggéey bu am solo boo xam ne amal nañ ko, mooy mool téere bi nga xam ne que dañ ko mooloon jox ñu ko, ñu war ko wecceeku, nga xam ne que dinañu dimbali ñun ngir yeneen téere yi nga xam ne que ñu ngi koy bind, ñu mën ko di ko moolal suñu bopp, tasaare waxtaan yi, jaareel ko si li nga xam ne que mooy jàngale lislaam, jaaree ko si dégg-déggu Cheikh Ahmadou Bamba. Yaakaar naa daal si tënk loolu mooy nekkoon li nga xam ne que moom lañ si mënoon kii.
Fekkee ne sëñ bi loolu leer na, loolu baax na. Kon xanaa kon ñu jox kàddu gi sëñ bi, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara. Sëñ Modou, sëñ Cheikhouna, sëñ Chouaïbou, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jaarle ci yéen ab nuyoo itam di ko àggale ca sëñ Idrissa moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ak mboolem ñi ngeen àndal yépp ci liggéey bi. Di am cant gu rëy itam ci taxawaay bi ngeen xam ne am ngeen ko ci mool téere yi nga xam ne sunu mbokk yi ci An-Nasiha bindoon nañ ko, te muy ay waxtaan yoo xam ne jotoon nañ ko def. Yàlla dogal na xëy na yàgg na, ñoom waa Nasiha nag waxtaan yooyu ci bari ñu koy jël di ko bindaat ci làkku tubaab ak ci yeneen làkk, incha allahu taala. Yéen nag ngeen am defal na tawfeex yi ñëw moolal leen ko ci anam goo xam ne gu mucc ayib la, ginnaaw bu ngeen ko xoolaatee defaat ci ay liggéey itam yoo xam ne ñoo ngi ciy santaat bu baax a baax a baax moom it. Kon loolu ak cant rek lañ ci am, tey ñaan Yàlla seen kuréel gi nga xam ne mooy IRM, Yàlla defal leen ci ngën ci tawfeex, defal leen ci barke, fa ngeen bëgg mu àgg fa yëpp Yàlla na fa àgg, Yàlla nangu liggéey bi te boole leen ci fay, te boole ko jullit ñëpp ak murit yëpp ngën ji pay daraja sëriñ bi. Ndax wax daa gaaw a saay, Bind nag moo gën a des, bind moo gën a des, moo gën a wér itam, moo gën a wóor itam ci delluwaay. Kon loolu liggéey la boo xam ni moom yéeg nañ liggéey ya ko jiitu woon, gisoon nañ ko, gisoon nañ ya ngeen njëkk a móol, te muy yoo xam ni itam lu ci ne ni ngeen ko waxee rek, da ngeen koy tànn ba xam ne lii amal na solo nit ñi, yitteel na itam, te mu àgg ci loxoy nit ñi itam dana doon njariñ, ngeen jël ko féetewoo nag, def ca yitte ba móol ko ba tasaare ko ci anam goo xam ni yéen du sax da ngeen koy wecciku, ni ko sëñ Modou junjee léegi, xam ne yéen def rek ngir Yàlla. Liggéey bi nag moom ni ngeen ko xamee, waa Nasiha yi ñoom nga xam ne ñoo ko doon bind, ñoom laa ko tegaat ci seen loxo. Ñoom it incha allahu taala dañoo amoon yitte yi di móol ay téere. Ginnaaw loolu nag amoon nañ ko tam te amaguñu, gisaguñu woon bunt ba. Lii bunt la ci ñoom. Téere yi buñ ko jëlee, buñ ko wecc ko, danañ ci mën a def ab tàmbali ngir mën koy móole ya nga xam ne moom lañ jot a bind, ya ci des ak yeneen i téere ak yeneen liggéey yoo xam ne ña ngi koy sumb. Kon loolu mooy cant gi. Man nag ma ci am sama cant googu bu baax, ndax waxtaan yi bañ koy def xaw jàpp ma woon mukk ne dana àgg ci solo si àgg na ci. Maa xaw moon sax ne jàpp moon sax am na benn solo wala kenn war na ko yittewoo ba àgg ci ñu di ko def téere. Loolu kon ak cant laa ci am gu rëy rëy, di ñaan Yàlla mu nangul nu ko, te mboolem ku ko yër rek, baa nga déglu ko, baa nga déglu ku ko déglu, baa nga yër wala nga déglu ku ko déglu ku ko yër, yal na Yàlla jariñ la ci njariñ loo xam ni lor dootu ca toppati. Yal na Yàlla xëccal la ci, xëccal la ci, boole la ci jaamam yam gën a gërëm. Dama ci dégge li yenn suuf yaa ngi koy wax ne sunu borom boo seetloo xam nga ni mu bëggee jaamam ñi, maanaam mas na ko misaal ci fi ne yow xalaat yi nga am ci sa bopp, xam nga maanaam sa xalaati bopp la ak sa gis-gisi bopp wala ak yoo xam ne mi ngi ci sa xel di say xam-xam, waaye nag boo ko génnee ba jëmmal ko ci mbind, maanaam xoolaat mbind moomee teg ci bët, xam nga da nga yëg meneen mbégte moo xam ne bokkut ak ba mu nekk ci sa biir. Loolu it nga xam ne ñoom bunt la ci ñoo xam ne Yàlla ni mu bëggee jaam ñi, nga xam ne tey moo leen sàkkal boppam, defaral leen boppam. Loolu moo tax bëgg gi mu leen bëgg foofu lay tàmbalee, nga xam ne alalam lañ, moo leen moom, sàkk leen, bind leen, defar leen. Loolu nag nit ki nag lépp, maanaam bu dee doomu aadama rek, lu mu defar du bëgg lu ko yàq, du bëgg lu ko xajamal, du bëgg ku ko sikkal, du bëgg ku ca wax lu loolu, du bëgg ku ko yàq itam. Fi ne tey borom xam-xam fi ne ku mel ne Imaamul Ghazali ak yenn borom xam am na jël nañ seen i téere lakk ko, waaye bu ñu ko lakkee rek dañu am lu leen metti, ndax liggéey yu toll noonu ñu jëmmal ko ci ay téere, duñ bëgg ku ko doyadal ci genn wet. Loolu kon ci waxiinu suufiyanke yi bokk na ci may yaakaar ci suñu borom, mooy ni mu bëggee jaam ñi rek ak ni mu leen fonke ak ni mu leen terale ak ni mu leen maanaam nangule lu baree bari ak luñ mën a mel rek mu nangoo leen ci anam googee te du xool ci ñoom dara. Ni yonte bi waxoon ne lallahu arhamu bi ibadihi min al mar'ati bi waladiha, xam ni mu leen yërëme moo raw ni leen seen ndey yërëme. Loolu lañ ciy teewlu. Kon yal na ko Yàlla nangu daal. Lii it ab soññ la ci man, incha allahu taala, ma gën a defaat yitte ci xam ne lii moom liggéey la boo xam ne Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal ci jàngale diine ci anam goo xam ne day dëppook déggu sëriñ bi. Loolu moo tax waxtaan yi Yàlla def na ban ko tàmbalee léegi itam am na gëstu yu bari yuñ ci dajale, xaw naa jege 100 ni ma ko waxee ci keroog. Yooyu itam moom incha allah kon mbokk yi danañ fexe ba yëpp ñu bind ko. Yéen daal jox ngeen leen ab tàmbali boo xam ne danañ ci mën a sukkandiku ñoom ba mën a wéy nag incha allahu taala. Kon ñoo ngi leen sant bu baax sëñ Chouaïbou, ñu ngi leen sant bu baax sëñ Cheikh, sëñ Cheikh naa ñu ngi leen sant sëñ Modou, ñu ngi leen sant bu baax, di ñaan Yàlla mu nangul leen seenub liggéey te barkeelal leen ko te taxawu leen itam, féetewoo seeni mbir ba ngeen mën a taxaw ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen taxawee ci anam gam gën a mucc ayib. Daraje sëriñ bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi, jazakumullahu xayran, allahumma amin. Yàlla na ko Yàlla nangu ta liggéey bi te mu nekk bu mu bokk ci mu gën a barkeel te ful ko barke borom Tuubaa ak yéen yi ñëw yëpp nag. Xanaa jéggul rek ci bi may lim ñu bokk ci mbooloo mi yëpp, maa ngi wax Mouhamad Sey, yaakaar naa dama ko fàttee tudd, ak Abdoul Ahad John. Ñoom it ñuy liggéey ci liggéey yu am solo lool sax ci lépp lu jëm ci wàllu Tansiix geek defaraat geek yëraat gi ñoom it am nañ ci solo lool. Di leen jotali seen cant ñoom it ak seen ziar ñoom it. Jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran.